Maa ngi tudd El Hadj Badiane, dëkk ci quartier bi. Donc comme ni nga xamee rek, ginnaaw bi leen gërëmee ba pare, parce que seen taxawaay aussi rafet na. Situation bi ñu ngi koy dund depuis démb yi nga xamante ne jot nañ ne ndox mi mu ngi traversé Njaxiraat pour dugg ci Sangalkam. Depuis démb ñu ngi ci, ñun ak waa Ñaay ak quartier yi, pour jéem cee taxaw, parce que quartier yi, quartier Daaru Rahman la gën a impacté ak quartier Daaru Salaam, Daaru Rahman ak quartier Ñaay, ba ci extension yi, parce que fa la ndox bi di jaar pour mun a jël canal bi dem Lac Rose. Am na si ay kër yu mu dugg, am na si ay kër yu mu dugg. Seetaanuñu nag, ndax depuis ñu ko yëgee ba léegi, ñun ci lu ñu mën, engagement citoyen moom manqué wul, ndax ñun taxawul nañ ci jéem a def lu ñu mën. Mais nag dafa fekk ne suñu doole moo demee ñu noonu. Ñun lu ñu mën rek la ñu mën a def. Cotiser nañ, jëm nañ cee jàpp pour fexe ñu désengorger ñu fii, comme ça ndox mi mun a dem. Loolu def nañ ko depuis démb ba léegi, ñu ngi ci woon pour fexe bés bu ndox bi ñëwee rek mun a jàll normal. Voilà. Mais nag terewul ba tey dugg na ci ay kër, impacté na ay nit, soit mu impacté la directement wala mu impacté la indirectement, parce que bu duggul sa kër it, sa dëkkandoo bu nekkee ci ndox foog nga wallu ko, donc da lay impacté. Bu duggul sa kër it, dina jaar sa mbedd, doo mën a génn, boutique yi da leen impacté. Waaw, comme niñ ko xamee ñun ñëpp, ndox mi moom c'est pas la première fois mu ñëw, parce que en 2023 ndox mi ñëwoon na fi. Bi mu fi ñëwee woon, impact boobu sax moo gënoon grave, ndax xaaruñu ko woon it. Mais Yàlla dafa def bi mu ñëwee woon, après bi mu jàllee, autorités yi dañoo gëmloo woon que ni lii du amaat, maanaam dinañ si jël ay mesures. Loolu moo taxoon ñun ñi nga xam te ñoo dëkkee ci koñ bi sax, daanaka ñu xawoon jàpp gëm ni loolu dootul amaat. Wax dëgg, moo tax situation bi ñu ci gisaatee rek, jëm nañ cee taxawu, def lu ñu mën. Wax dëgg nag, taxawu nañ ba sonn. Non, parce que comment dirais-je, xam nga bi ñuy doog a ñëw, bu njëkk ba boobu noonu, ndox mi jugewul, nekkul ndox moo xam ne daa tawee Sangalkam rek def nii. Ndox muy tawee yeneen dëkk la, ndox bi di ñëw, di ñëw, di ñëw. Mais avant mu doon agsi Sangalkam, da doon jaar Njaxiraat, surtout Sédima, parce que foofu tamit mun naa ne point stock la, day stocké ndox lu bëri foofu noonu, espace bu yaatu la. Léegi su ko defee, ndox boobu tamit buy gën a di ñëw, di Jaara si yeneen tool yi gën a yaatu, bu leen feesalee, bu ñëw si suñu quartier day am doole. Léegi nag gëm la woon nañu ko ne ndox yooyu noonu du fi ñëwaat. Gars yi nañ trouvé ay plan yoo xamante ne nii dinañ mën a orienté ndox bi mu dem si continuer canal bi nga xam ne moom moo jël vers Rufisque. Loolu la ñu gëmloo woon. Mais nag wax dëgg, cette fois ci moom situation bi ñëw na te mel na daanaka comme ni mu meloon. Engagement citoyen, comme ni ma la ko waxee, moo fi ne. Ñu cotiser suñu juróom ak suñu fukki dërëm, parce que wax dëgg waa ko ñu koñ bii ñëpp taxawu nañ ci, def nañ li ñu mën, def nañ li ñu mën. Mais nag gisuñu fi benn autorité, wala bu ñu ko fi gisee tamit indi solution kon, parce que man de wax dëgg fa neex Yàlla, dem ba léegi manqué, mais gisuma benn autorité de. Waaw, jërëjëf ci question boobu noonu, parce que comme ni ñu ko xamee, ndox bi chemin naturel am lay jël, parce que defoon na ko, defaat ko. Bu doon benn yoon kese mën nañoo jàpp, mais nag wax dëgg ñun xam nañu lii chemin naturel la, parce que fi muy jaar jaar lay jaaraat. Donc solution bi nag bi mu njëkkee woon am, comme ni ma la ko waxee, ñun gëm la woon nañu ne lii du amaat, moo tax ñu xawoon a nelaw. Mais cette fois ci moom, wax dëgg, dañoo nekkoon ci di waxtaan ne dañ fexe créer benn collectif boo xamante ne day prendre en charge li nga xamante ne moom mooy ndox mi, problème mu ndox bi. Ñu jéem a xool ni ñu ciy jàppee ñun quartier yi nga xamante ne moom la ndox bi gën a impacté, ñu jëm cee jàpp ak bon képp koo xamante ne aussi bonne volonté nga, ñu fexe trouver ay solution yoo xamante ne nii fii ak ay at ci kanam dinañ régler situation bi, ndax lii mënul continuer. Mënuñu à chaque fois ndox bu ñëwee mu jaar fii dem di jaar si ay mbedd ni lii mënul continuer. Il faut que ñu xool situation boo, il faut que ñu xool solution boo xamante ne nii dinañ mën a régler lii. Te si loolu instant bi ñu ngi waxtaan ci créer collectif boo xamante ni dina ci dox. Ah, actuellement nii tey premier secours fii tey autorité compétente yi la, gannaaw bi nga xamante ne citoyen yi moom population bi jugal nañ seen bopp, autorité compétente yi ñoo ci war a jug, parce que tamit wax dëgg plan Orsec soxla nañ ko fii. Bu ñu ñëwee au moins ñun dinañu mën a defal comme ni ñu defaloon première année bi, ndax bi mu ñëwee fii lañ sampoon seen machine, fii lañ sampoon seen machine pour vider ñu ndox bi des fi, ndax lii mën na évacuer nii rek, mais pour ndox bi vider fi carrément moom jóge fi, il faut que machine yu mag yi ñëw mun ci jàpp. Waaw, te loolu moom wax dëgg autorité compétente yi rek ñun ñoo ci am dogal, mais ñun mënuñu ko.
Guddi sax la ñëwoon, mu bett ñu lool. Bii bëccëg la ñëw, ñu jëm ko kar-kar ba sonn ndeysaan. Suñu doole nag daa am fu mu yem quoi. Ñun suñu mën-mën dañoo topp topp bu am fu mu yem. Ñu autorité yi dañuy ñaan ngir Yàlla aussi te Yàlla rek tax ñu ñëw jàppale ñu quoi. Nit ku nekk da ngay def loo mën quoi. Ñun dañoo def lu ñu mën ba mënatuñ. Xool ndox mi nu mu mel, lii dafa ñaaw. Aju koñ bi yëpp génn nañ. Ñun jeunes yi ñoo doon cotiser ay 5000, ay 2000, 1000 francs, ay 500, jël bil xolam bi bind ko fii nii pour ndox mi mën a am yoon pour dem. Dafa ñaaw trop, dafa ñaaw. Ñoo ngi ñaan nag autorité Sangalkam bi ñu fi nekk, woo nañ ñëpp, woo nañ ñëpp, nañu ñëw jàppale te Yàlla rek tax. Ah, maire Alpha Babacar Xuma, Pape Sow, dimbal ñu ngir Yàlla wala suur te Yàlla rek tax, ci jëmm Seydina Muhammad. Dina lii xool xale bi, lii ñaaw na, dimbal leen ngir Yàlla suur te Yàlla.